Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.
Téléspectateurs yu Diaspora 221, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ngeen dal ak jàmm. Tey dañu ñëw fii ci diwaanu Mbour gannaaw jéye bu metti bi nga xamante ne am na fi niki démb ba rek ñetti doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Ñu ngi ñëw nag ci kër kenn ci victime yi, di ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga Dieye. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot, bu muy génn àdduna bàyyi na soxna, bàyyi na ay doom, waaye nag loolee lépp amaguñ ci lu ñu leer ci tënk. Nag loolee moo tax ñu daal di fiy ñëw. Dañu ànd ak yéen dugg ci biir, xool famille bi, xool nag naka la ñuy dundee li nga xamante ne moom mooy naqar, waaye tamit gën a am ay xibaar ci mbir mu nu mu demee. Da ngeen ànd ak ñun ñu dem dugg ci biir.
Man maa ngi tudd Serif Sarr. Waaw, Ndiaga suñu grand la quoi. C'est que ñoo ne woon fii si koñ bi, nekk suñu grand, nekk suñu lépp. Tout le temps dañuy toog di waxtaan su lu bari. Ñii ngay gis ñii ñëpp, ñii ñëpp suñu mag lay àndal. Ñu dëkk doo fii si koñ, mu nekk grand bu baax. Même avant dee bi di am rek, su guddi gi ñu ngi toog fii si angle bi fii di waxtaan. Fekk ñuy waaj a organiser bi benn max ñu naat ñoom dans le 25 décembre sax ban si waxtaan sax di tooñante affaire yooyu tout le temps sa guddi. Mais démb la ñu xëy fan ñu woonu nanu Ndiaga lan moo amoon benn coow, benn grand waaye ji dóor ko bal, affaire yooyu mu doon lu nu métti, mu doon lu nu métti loo xamante ni ba nii ñuy waxaat yow du ma métti wallaahi. Te xamal su ne woon sax grand boo xamante ni sax bu am problème la sax, su amee coow sax di nga mën a xam ne kat kii ku am problème la. Mais koo xamante ne amul tat problème ak kenn, ñu def ko benn affaire gu goo xamante ni doo comprendre lu affaire yi demee quoi. Mais loo si mën di dégg daal, affaire gu nu métti la, affaire gu nu métti la. Non, ñun kay am na lu métti ndax justice bi xam am na lu ndax su newoon bu xamante ni sax kii yëpp Sénégal la sax garaawul, mais ab étranger jógee fële ñëw rey say doomu réew du tolloo ñett, ñu nar kaa bàyyi ni. Dëgg la, police mu ngi def liggéey, mais am na yenn yoo xamante ni liggéeyu police sax amaana waroon nañ ko mën a jébbal sax su nekkee benn 2 secondes la sax ñu def suñu warugar. Moo gën ñu jàpp ko nii tëj ko ba pare, après yaa koy dundal di ko jox muy lekk kan naan, nga tëj ko benn presque benn 10 ans wala benn 15 ans boo xamante ni day ne si biir prison bi di lekk ka naan. Loolu c'est pas normal. Waroon nañ ñu ko mën a jox ñun ñu def suñu pexe, moo gën ñii ñu ko bëgg a jàpp tëj ko nii di enquête affaire yooyu. Dëgg la, ñoom ñu ngi def seen liggéey, mais waroon nañoo mën a bàyyi ñun ñu jël suñu wàll, ndax li mu def suñu grand dafa noo métti trop, danoo métti quoi. Waaw, fi toll nii comme te jàpp nañ ko te mu ngi si loxo yoon, ñu ngi naan tamit lu si mënti am ñun ñu leeralal nu, ndax ñun affaire yi métti nañu quoi. Ndax bëgguñu affaire yi jéeg ba sa yàgg yem fii, gaa ji téye nañ ko, tëj nañ ko, après ñun ñu toogaat di naqaru ba sonn. Te fii nii rek fi mu toll nii sax ñaari da jafe am. Am na suñu benn maam bu nekk fii kër gu mu jaaxaarlool, tey suba la gaañu. Suñu jullee 2 heures pare, après lañ koy rob rek mu am muy ñaari naqar xamante ne doo comprendre quoi. Mais waa ji daal ñu ngi naan lépp lu justice mën tamit naka def, te ñoom it luñ si xam ñoom ñu koy wax quoi. Ñun famille gi ñii koñ bi ñu mën a xam lu leer ni waa ji mu ngi si nii, mu ngi si nii. Mais gars yi dañ lay tëj, n'est-ce pas, 2 mois, 6 mois, ñu yéeg ba si yàgg di la génne yoo xamante ni kenn xamul mu bopp amul génn quoi. Waaw, di leen jaajëfal nag, di leen wax nag yéen sit yi gars yi gis nañ li ngeen si liggéey, liggéey bu baax ngeen si liggéey. Yàlla leen suñu borom defal jàmm, waaw.
Ndiaga, sëñ bi, baal ñu fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Aline Badara Ndiaye.
Nga nekk frère ci Ndiaga. Démb naka ngeen yëgee génnuk àdduna?
Ah, comme ñëpp rek leen ko yëgee, ndax xam nga ñun daanaka dañ fee nekkut. Ñun ñu ngi féetewu comme penku leen féete Dakar. Comme ni ko nit ñi yëgee, ñun noonu leen ko yëgee. Jékki-jékki leen toog woote, parce que man sax Ndar ki nekk benn jigéen bu nekk Ndar moom moo wax ma ko. Ma jël sama téléphone woo sama papa, mu ne ma c'est vrai, loolu am na, parce que moom it magam dafa feebar, mu yóbbu woon ko hôpital. Hôpital lañ ko wax ko, loolu lañ ci am.
D'accord, moom bi muy génn àdduna amoon na soxna ak ay doom wala?
Waaw, am na soxna, am na ñaari bantit aussi.
Mu ngi ci kër gi tamit?
Waaw, mu ngi ci kër gi, waaw.
Mais tey jii, par rapport ak di mbir mi demee, yoon ni mu ci doxalee tey jii, yéen famille bi d'accord ngeen ci wala?
Ah, xam nga am na ci leen loo xam ne boo ci amul compétence moom doo ci xam lu bari, ndax comme ni ko nit ñi déggee, ñun noonu rek lañ ko déggee. Dégg nañ ni jàpp nañ waa ji, mu ngi police bii ci guddi, rawale nañ ko, yóbbu nañ ko kees. Loolu lañ ci am, noonu lañ ko yëgee.
Jot ngeen corps bi?
Non, jotaguñ ko.
Lu tax jotagu leen corps bi, wala yéen lan ngeen ci soxla?
Nee nañ Autopsie bi moo tax il faut lundi. Autopsie bi leen wax ni moo tax il faut lundi lañ koy mën a jot.
Tey jii yéen ngeen nekk famille, ñu fekk seen njaboot ñu dóor ko bal, mu xëy dellu suul ci anam wi, yan kàddu ngeen di yëkkati en tant que famille?
Xanaa di ko metti lu ko ñëpp, ndax xam nga loo bokk ak nit ñi, boo ko perte, nit ñi wan la ni ñoom it ñoo ko gën a perte. Yow amoo looy def lu dul toog di sant Yàlla rek, ndax tey ji mënoon na dal ci kawam, mu metti ci yow mi bokk ak moom, te du metti ci ñeneen ñi, waaye askanu Mbuur ñëpp àndandoo di ko mettitlu. Kon ñun dañuy delloo suñu bopp ci Yàlla rek, di ko sante Yàlla. Gënalu nu nag, waaye li Yàlla dogal jàmm mënu ci dara, mënu ci dara.
Moom bi mu commencé liggéey loolu yàgg na, ak nan la ci duggee ak nan la liggéey bi demee?
Non, yàgg na ci, yàgg na ci.
Ban année?
Jàpp ma année bi mu ci dugg nag moom, mais xam nga moom daal mbir mi ñëw na, dal na sunu kaw daal.
Waaw, wax ñu après mbir mi dal seen kaw, dañoo bëgg xam itinéraire bi, fan la jaar, nan la duggee ci métier bi ak lan la ko indil tey mu ñàkk ko nii ak njabootam.
Ah, mais loolu xam nga am na ci yenn yoo xam ne nii mënoo wax lépp. Seulement que jeune la woon bu soxlawul alalu kenn, nekk ci bërëbam di liggéey, parce que ci loolu la yàgg di yëngu, ci banque yi wecci waate moom ci loolu la yàgg di yëngu. Yàlla dogal na ni mosu cee am jafe-jafe. Ay at a ngi nii mosuñu koo déggit ci lenn, xanaa lu baax.
D'accord, yan kàddu seede tey ji nga ñu mën a wax ci moom, ci jikko ak ci comportement?
Jikko mooy nit ku oyof la, ku baax, ku bëgg mbokk, ku ko mën a doxit, ku mën a dox mbokk. Am na ci ñenn ñoo xam ne boo leen ñàkkee da ngay xam ne ñii dootoo leen dabbu, te moom ci genre boobu la bokkoon, ndax man ak moom ñoo bokk papa, mais soo nu fekkee ñu toog mënoo xam ndax ñoo bokk papa wala ñoo bokk yaay, ndax yaayam moo ma yar. Du man dong nag, ñun ñëpp sax moo ñu yar. Yaay moo ñu ufoon, ñun ñëpp moo ñu yar. Ñi paa bi jur ñëpp, majeure partie bi moom moo leen yar. Soo ñëwee ci kër gi mënoo xàmmee ndax ñoo bokk ndey wala ñoo bokk baay, xanaa nga xam na bu dul loolu mënoo koo xam.
Tey jii dossier bi mu ngi ci loxoy yoon, lan ngeen di xaar ci justice bi?
Mu def liggéeyam, mu def liggéeyam dañuy xaar ci moom, parce que démb ni mu demee, bu doon ñun jege woon nañu du demee nii. Mais nag comme sori na, nekkuñu fi, danoo tas, lii am na, mais ñii fi toogal ñoom jéem nañ seen kéem kàttan ba fi ñu mën a yam ñu yam fa. Li ci des yoon teg ci loxoom, dañ koy bàyyi mu doxal liggéeyam ndax wóolu nañ ko. Ok, Aline Badara Ndiaye, ok.
Tur bi Pape Sarr la. Fii lañ dëkk ci koñ bi. Waaw, mu doon loo xam ne ñu jot nouvelle boo xam ne métti nañ trop quoi. Mu loo xam ne nii daal mënuñu ko comprendre. Ndiaga sunu grand la, sunu mag la, sunu lépp la. Doo xoolee discours bi ñëpp benn la. Fii la ñuy toog fii di reer sa guddi. Depuis vendredi bi passé fii lañ toogoon, fii lañ jógee di waxtaan ñun ñëpp. Benn match de gala bi ñu waroon def ay le 18 décembre bi ñuy waxtaan. Man à la fin après la jóge dem, mais nga xëy rek toog di liggéey, ñu jox la benn nouvelle, woo la ne la di woo nañ ko, dañ koo jam. Man bu may jógee sama atelier di dem, barke Serigne Touba, tëjuma sama atelier, noonu laa jógee dem. Ma woo gars yi, ñu ne ñoom ñi ngi hôpital. Aw ma oto, dañoo daw ba hôpital nga dugg sa àdduna tukki.
D'accord, moom sur place la génne àdduna wala dafa dem ba hôpital?
Waaw, ñun man bu ma déggee, bu ma laajee gars yi, doon ne ci saa si la fa la ñàkkee bakkanam, ndax man bu may laajte ñu yoon dem hôpital, mais man gars yi ñoo fa nekkoon rek, man it xaw ma fu ma jëm, man it ma daw fa jubali foofu te gars yi. Mais man bu ma ñëwee man laajte naa, mais boobu ñu ne suñu bopp ñu dañoo doonoon loo xam ne dañoo jaaxal, ñu ngi naan kii ko rey ñag la, c'est-à-dire li ko def ni nangam, mais mu doon loo xam ne métti nañu trop. Mu doon loo xam ne ni Ndiaga doonoon tu ñun koo xam ne nii kenn la tu ñun. Waaw, dañuy toog di waxtaan tout le temps, mais ñu xëy nii rek gis ni zéro nii Ndiaga saye, mu doon lu métti, dañoo métti c'est trop, métti nañ trop. Mais aussi ñu ngi ci topp, ñu ne justice mi ngi def liggéeyam, dëgg la. Ñun bu ñuy ñëw démb bu may dem hôpital, man am na xale yu ma fa seen noonu, duñ ko gisoon mënoon nañ koo rey.
Mooy ñu doon taal pneu yeeg.
Waaw, duñ ko gisoon mu ñemoon nañ koo rey. Mais Sénégal ñun damaa jàpp ni ñun mënuñoo topp chaque jour benn cas, dañuy topp chaque jour benn cas, mooy lu ñu war suñu sécurité ñun suñu dëkk, ñu ko war a sécurité sax dafa des.
Damay sóoraale ñun dañuy des fois ñun dañuy dox guddee tëdd, dinañ doxee ay longue distance, duñ gis loo xam ne ni carrément moo ñu mën a téye na ni yéen foo leen jóge wala nangam ak nangam, li ngay dox ni heure bi temps, mais dañ lay bàyyi ngay dox. Mais Sénégal taluñ dara, lu ñuy tal mooy Adji Sarr, Sonko, toute la journée, chaque jour loolu lañ tal. Sécurité bi dafa des, chaque jour sécurité bi dafa des fii ci dëkk bi, daf nañ ko xool. Mais fii lan moo fi nekk? Policiers yi duñ ko nëbb, duñ tal dara lu dul jaaykat yi bon yi ak tokkat yi, ñoom la ñuy sécurité, ñoom la ñuy tal, di leen wër, di leen jàpp. Mais agresseurs yi nekk ci dëkk bi dañuy jeex, duñ jeex ñoom. Mais lan moo tax ñun mënuñoo jël ñu responsable boobu? Fii nii Mbuur, fii nii am na milieu yoo xam doo fa demee da ngay xam ne fii ay bande ñoo fi ne, te mu pourtant munoo musoo dox bu mbëkkante fa ay policier. Mais di ville bi fii ngay dox di ci sant ay policiers ñu lay ñuy wër di dàq ji booy yi tox yi bon di wëndeelu. Mais am na sécurité bi fu mu njëkkee mooy ñii di agressé, ñii di daggee, ñii di def lii. Loolu foofu mu foo la ñu war a njëkkee. Moo tax ma ne loolu dañoo métti. Justice rek moom la ñuy toog mu def liggéeyam, ndax affaire yi duñ ko royoon rek mun nañoo jàpp ni dañuy perte. Mais sax ñu topp ko ba jàpp ko, topp enquête yi, xool ni moom kese la wala ñi am na ñeneen ñu mu àndal. Te boobaa rek ñu doog a xam ne, mais duñ tëbee tëb ñun rek bëggoon gars yi bëggoon nañ koo jàpp rek, duñu reyee, boobaa dañuy perte. Mais sax ñu jàpp ko, xool moom fu mu jugee ak ñan la àndal. Duñ ko defee léegi ñu topp leen ba jàpp leen. Duñ leen jàppee rek, lépp lu yoon def ñu xam ne lii la def, nekkul luñ koy bàyyi, ndax affaire dafa métti, soxna si, dafa métti di nekk nit ki nga xëy jékki-jékki ne ñu woo la ne la saye mu doon image bu méttitu ñun, kenn xamul lu muy def di koñ bi. Loolu doon na loo xam ne daal métti nañ trop trop. Gars yi daw nañ, am na ñoo xam ne duñ ko gisoon démb, ñeme nañ ko. Man mi du ma ko nëbb, duñ ko gisoon démb nii, ñeme nañoo dugg ba police ba rayante foofu noonu. Mais heureusement bu Yàlla dogalee lii, mais dañuy jëlaat lépp rek teg ko ci loxo suñu borom, ndax xam ne moom moo dogal lii. Waaw, mais Ndiaga de tiitaluñ ko, ndax grand bu baax la, borom baax la woon, ku am yitte te nit ñi la woon, ku yemele woon ñëpp la. Ñun duñu sigg xool ko, mosuñu koo jàndi benn baat, ndax lu mu dundal ñun la. Mais suñu grand bu baax la, ñun moom amuñ dara luñ koy tiital, dañ koy yokk di ñaanal. Luy am am na ba pare, mënatuñoo fexe ba mu ñëwaat. Dañuy gën a santaat Yàlla rek, di tuddaat, di santaat Yàlla, di toog di ko ñaanal. Mais du ma mën di wax mooy métti na trop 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 ñun. Waaw, quartier bi ñëpp la métti, rawatina comme ñu ngi jégalu rek bu baax a baax a baax, ñu ngi jégalu di kàddu yi. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax, ok.